Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV, ñii fii ci Daaru Xuddoos ci kër gu mag gi, fekk fii ku ñuy wax sëñ Dame Ndiaye. Sëñ Dame Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu. Di nuyu ñu nga àndal ñëpp. Di siyaare sëñ Muntaxa, di ko ñaan mu yàgg fi lool. Di ñaanal sëñ Ahmadou Muxtaar mi xëy na mooy borom kër gi. Suñu borom may ko kattan, yàgg fi lool te am wér. Ci barke sëñ Tuubaa.
Macha Allah. Sëñ Dame Ndiaye, yow ci saayir fekk nga fi sëñ Modou Moustapha wala?
Sëñ Moustapha sëñ bi.
Sëñ Modou Moustapha. Mas nga ko gis?
Déen, mosuma ko gis. Man ca diwén sa laa juddu.
Ca déwén sa nga judd?
Waaw.
Ah, daa dem rek nga ñëw.
Waaw, boobu laa juddu.
Boobu nga judd.
Wala daal ma sox 66.
66.
Ci laa juddu.
Ci nga judd. Waaw, macha Allah. Sëñ Dame Ndiaye, yow ñu ngi nekk di gis, di nga dégg ñu naan boroomi bagage, mais ñun ñu ngi jàkkaarloog bagage yu am njëriñ yi, bagage yu am solo yi, bagage yoo xam ne que fu mu dugg xewal nekk fa, ku fa dugg am fa xewal, bagage yu ñu dul fowe, bagage yu ñu dul caaxaane, ndax bagage su ku tedd ki nga dëkk di ko gis, loolu lan lay def ci yow?
Ah, xanaa sant rek, xanaa sant rek, ndax moom bis boo xëyee di ko xool, ak yokk la, ak defaru la, ak ñaan yi suñu borom rek moom mu defal nu fi lu li muy defal ñëpp rek. Waaw, maa defal nu fi li mu defal daal, mu defal ko, defal ko taalibe yëpp rek. Waaw, ndax barab li barab la boo xam ni ku fi Yàlla indi, nga nekk fi, nekkal yaa fi nekkal ñëpp, ñëpp ñëpp nga fi nekkal. Kon li ñaan naan lépp lu fi Yàlla defal, mu defal ko taalibe yëpp rek, taalibe yëpp. Loolu la ñuy ñaan. Waaw, loolu la ñuy ñaan. Waaw.
Sëñ Dame Ndiaye, ñu nekk ak ay gaal yoo xam ñoo la mag, ay bagages yoo xam ñoo la mag. Lu ko indi fii?
Waaw, bagage yi moom sëñ Moudou Moustapha moo ko fi indi. Ah, sëñ Moudou Moustapha moo ko fi indi, ndax sëñ Touba bi Yàlla dogalee mu nekk ci néeg bii. Bi nekkee ba ma ci jamono yi sëñ Darou Assane Ndiaye, sëñ Darou Assane Ndiaye moom moo takkoon néeg bii. Waaw, bi mu ko takkee nag, sëñ Touba takkaloo ko ba mu ko takkee ba noppi, maanaam sëñ Darou, sëñ Touba may ko ndigal ni ko Mor Assane dugal ma ci biir, sancal ma ko. Sëñ Darou Assane Ndiaye moom ma sanc néeg bii. Ba mu ko sancee nag, daal di wax ni it nañ làkk kër gi làkku ngeer. Sëñ Touba moo joxe ndigal loola, ñu làkk ko làkk. Ka doon làkk-làkk ba moom moo ma ko wax ne ma ñoom moom moo daa woo 23 nit ñoo làkk-làkk kër gi, muy taalibe yi sëñ Darou Assane Ndiaye yoo xam ne yoo newoon ci daara ji. Yooyu nag bu mu ko defee nag, sëñ Touba daal di woo sëñ Darou nag ba mu ñëw nag, mu ne ko Mor Assane dugal ma ci biir, sancal ma ko. Sëñ Darou Assane Ndiaye dugg ci ba def ci weer ak 10 fan. Ba mu génnee nag, borom Touba roog ci dugal boppam nag, nekk ci nag ba def ci daal diirub 7 at. 7 at am na ko ci néeg bi. Waaw, bi mu Yàlla dogal nag mu defar jàkka ji xëy ni mooy jàkka ji nga xëy ni moom ngeen romb noonu. Xam ne mooy jàkka ji xëy ni moom foofa la daan, foofu la defaloon boppam, daan fa ji, daan fa julli juróom yooyu yëpp, foofu la ko daan defee. Foofu la ko daan defee ba Yàlla dogal nag koor gi mu fi mujj woor nag la def li itikaaf fi jàkka ji, sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ànd ak ahlu badar ak saaba yi. Loolu moo waral sëñ bi nag yitteem yëpp nag bëgg bokk ci àndandoo yi ànd ak yontu bi. Waaw, yontu bi xamal ko ne ko nag lu jafe la loo xam ne nii ñii dañoo jaari barab te foofu jaar ba jaaratuñ fa. Waaw, daa wax ko it ne ko da nga am cofeel ci man, cofeel gu rëy goo xam ne nii bu ma sañoon doo ji mën a doo ji dugg, ndax dugg gi moom mën na sa lor mën na cee nekk. Waaw, waaye ku bëggoon ko nag takkal ko garaatu xut bu saman. Waaw, bi mu ko bëggee takkal garaatu xut bu saman, sëñ bi nag, sëñ bi xamal ko ne ko nag bëggoon ko takkal garaatu xut bu saman, sëñ bi ne ko nag man li ma bëgg daal moom mooy egsi ci àndandoo yi ànd ak yow. Ba mu ko waxee nag yonent bi doo ko wax, xamal ko ne ko nag, mu ne ko li ñu koy war a may daal nañ ñu ko xamal, buñ ko xamee daal nu xam ko. Yonent bi daal koy limal ko, lim ko ba mu ko limee lima lima lim ba lim li nga xam ni moom moo koy may ak li koy xañ. Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko yonent bi waxal yonent bi ne ko sama ruu gi sàkkuma, sama ruu gi ba sama ruu gi sàkkuma ko bay xam lu mu attan wala lu mu attanut. Waaw, yonent bi doogu na ko nag li nga jaayante woon moom may nañ la ko ci gàttal. Bi ñu ko mayee ba noppi nag, dëkk bi moom dañ koy génn, da nga koy génn, ndax dañ laa gase ak say noonu. Te dëkk bi moom yonent bi doo fa ne ko dëkk bi dañ la ko aaral ba ay du la fekk ba àdduna tukki. Waaw, loolu moo waral nag ba mu fi mu daal fii dem ba mu waree rek.
Mu daal fi jógee sawal sol xiitati sol ijati mu aram. Mu daal dem Mbàkke Bari def ko fa yenti weer yooya, bàyyi fi nag sëñ Mourou Moussa. Moom daal lu ni ci biir barab bii sëñ Mourou Moussa moo ko fi indi gannaaw baayam. Waaw, moom këll beeg ak bagage yëpp lu fi nekk.
Kaay nga wax ñu lan la ak léegi, parce que sëñ Dame Ndiaye, léegi ñi ngi gis ñetti gaal ci suuf ak lu mel ne ay xëndi, yeneen ñaar ba ñett, ak gis na lu mel ne balance lu diis ak i leget, yëpp bagage sëñ bi la.
Waaw, lépp bagage sëñ bi la. Loolu yi maanaam du ay balaas, maanaam téere yi, maanaam lu ñu daan defaree téere yi la. Maanaam sarpo la tudd, sarpo maanaam lu ñu daan kayit goo xam ne dafa lemu. Ñu de ko ci lemar ci way la der boo xam ne daa lemu, ndax sëñ bi dafa daan defarlu ay cefru, ay cefri. Gaal yi nga seen ci biir it moom ya ma gaal yi yëpp moom ay téere la def. Li fi ne ci gaal daal 32 gaal mu ngi fi. Waaye lépp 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 gaal yi sëñ bi la. Loo fi seen ci biir rek sëñ bee ko moom, sëñ bee ko moom. Waaw, xam naa Cheikh Moustapha moom ak ay bagages am sax nekku fii moom. Moom waaye bagage sëñ Touba rek moo fi nekk. Sëñ Moudou Moussa fii la wàcc liggéey ci biir.
Ci biir fii.
Waaw, ci biir. Waaw, fii lal bi nekk. Foofu la wàcc liggéey. Waaw. Ba mu demee
ba gaal yi gën a mag wala? Gaal yi gën a mag nag loolu.
Gaal gi gën a mag gële. Moom mooy gaal gi mag gële. Googa moom ci la mbaaxaan jamono xeej ba. Mbaaxaan jamono xeej ba. Li ko ndax li ko defoon booba dañuy bi booba ba mu jógee ci tukki ba, dafa dikk sañ ci Daaru Manaan. Bi mu sañ ci Daaru Manaan nag ñu wuti ay lal ndar, ba ñu wuti ay lal ndar ba ñu jikkee sëf ko ci gëléem ba dikk ba tolloo ko tamaaka, foofu ñu wax tamaaka ci wetu Ndulo, maanaam benn pël bu ñuy wax Demba Ngëri di def mu ne nekk ardo joo xam ni ardo ju womal la, waaye asa secret la. Yàlla def mu daal di dikk dégg li ñu yëngu, mu dikk làmm tànk la li daan ne fetal la. Même boobu ba mu ne fetal la nag, maanaam daal koy wax ko mbaaxaan yi settantul, daal koy wax borom ndar, borom ndax doon ko woote conseil colonial barak ca waalo mu ñëw ci Gànjool buur suñ ko mënoo fen, ñoom ñooñu la woo. Mu laaj ko, mu laaj nga ne agsiwul fi nun, loolu agsiwul fi nun. Ba àgg si ci buur suñ ko mënoo fen, moom mu jóg taxawu daal di weddi la mbaaxaan waxoon. Mu ne ko buñ ko si sa morom see wax ba noppi nga weddi ko, mu ne buñ ko seetee bu dee dëgg nañ ma rey te lañ ma folli. Loolu nag moom léegi nag yaa ne léegi nag quartier bi si di Darou Manane, mbaaxaan mooy doon seen général. Loolu moo waral nag Buur Sine Coumba Ndoffène ñibbi Siin. Ba mu demee Siin defaru ba jekk, daal di foofu fa ay nitam yoo xam ni ñoom bu leen nee jóg leen ñu jóg, bu leen nee toog leen ñu toog, ñu daal di ànd ak moom dikk ba dikk Darou Manane. Bi dikkee sëñ jub sëñ Tuubaa suñ bot yi daal di raam ba egg si fi nuyu ko, mu ne ko yow kan? Mu ne ko Coumba Ndoffène Diouf. Ñu ne ma ñu dama wooy Buur Sine. Mu ne ko loon say tànk? Mu ne ko sama bokki seef yi dañ laa dural ca Ndar temps weddi ko te garanti sa manto ak sama bakkan, ma bëgg nga may ma aar kër gi, ndax ma mën nañ fi bañ a dugg, mën nañ fi dugal ay gànnaay te doo leen yëg. Ah, doo leen yëg. Léegi nag sëñ bi ne ko waa loo ci jublu? Mu ne ko damaa xam ne ëllëg dana ñëw te yow Mbàkke doo fa am, du ma fa am dara man, te yow doo fa jeexal, ma bëgg bu boobaa nga def ma ni may def sama dawkat bi. Mu ne noo koy def? Mu ne su ma lekkee ba regg jox ko mu lekk, ma bu ma bëggee yónni ko. Sëñ bi ne ko bu boobaa daana boole yow ma yéen foofu saa na sitruum. Daal di ci jamono yooyu nag mu daal di liggéey xasida gu ñuy wax Touba Daru Touba da yaa Rahmaan yaa Rahiim. Xasida googu boobu la ko sëñ Touba liggéey, boobu la ko sëñ Touba liggéey. Moom mooy cosaanu mooy bis boobu ci la sëñ bi liggéey yaa Rahmaan yaa Rahiim rabbi ma yasroho. Laa daal di wax ko benn tubaab, benn naar bu yàggul ci dëkk bi, mu ne ko dee ko jàng, dee ko jàng, dee ko jàng ba quartier mbaaxaan di ñëw, mu di ko jàng, di ko jàng ba mokkal ko. Mu ne ko toogal téye ko ba quartier mbaaxaan ñëw, nga di ko yëkkati nag ba ñëpp di ko dégg. Mu ndax xasida googu keroog dafa mekk, dafa mel ne dafa leen a mees seen yaram yi, kenn ko ne kenn dox ba yàgg sa tubay suba sa tubay wadd. Waaw, loolu moom moo xasida googu neen moom moo leen ko def. Jamono yooyu nag mbaaxaan daal di dikk nag ak si daal di fab xeej bi jàpp ko ci kii, jam ko ci kii, jam ko fii. Waaw, ba ko ne nag bu seen ko mëndoo fi joxar bi ko ne ko nag xam nga li nga wax dara nekku ci. Li nga ñëw dara du dëgg. Waaw, mu daal delloo ak nam delloo, nam delloo, nam delloo. Booba moom mi ngi njëriñ boobu bu seen ko mëndoo ma nga siin. Waaw, waaye sëñ Tuubaa nag daal ko takkal garaat moom, ne ko nag bu boobaa yomal xiyaam danaa la boole ñi nga xam ne seen xaram day xar kanam day leer, ñu ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàbbi àjjana.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Dame Ndiaye. Dañoo gis yére yu wekke, yére yi la wekke am na vert.
Yooyu kii sama yére, sama yére la.
Sa yére la ah.
Waaw.
Yére yi nga xam ne que yu wekkee ku tedd ki am nekku fi de.
Sëñ Tuubaa yére yi mu néew fi. Sëñ Tuubaa moom lu xeetu mbubb bu néew fi.
Lu xeetu mbubb moom daal ay alalam ay téere.
Léegi ñu gis ñu mel ne ay xeej ak yooyu yële taxaw.
Lan?
Yële nekk ci koñ bi.
Waaw, yooyu moom fi lañ ko fekk moom.
Fi lañ ko fekk.
Bagage yooyu.
Waaw.
Moom fi lañ ko fekk.
Ah, xamu ko xamu.
Yooyu moom fi lañ ko fekk moom. Xam naa ne li ñu dindee ak lënd moom la am na loo xam ni ak luy waaye yooyu bagage daal, bagage yooyu daal moom fi lañ ko fekk moom.
Fi lañ ko fekk. Mais daal Gaal yi daal fii daal nga mën a jàpp ne sëñ bee ko moom.
Waaw, moom fi lañ ko fekk. Waaw, gaal yi daal moom lu ci bagage bi lépp sëñ Tuubaa ko moom. Man sama yére yi dong la fi moom.
Gaal yi mos nga ko ubbi wala?
Ah, déedéet.
Waaw, xalaatu kenn du ko ubbi tam.
Ah kay, dees na ko ubbi léeg-léeg, maanaam buñ fi bu sëñ bi soxlaa luñ ci bëgg a seet lu ñu seetal ko. Waaw, loolu da moom am na ci moom, ndax fekkee naa ñu ubbi ko, ubbitu ko, ubbitu ko. Waaw, waaye nag booba ay këyit la ñuy seet yoo xam ne dañ koy seet pour maanaam nag moom buñ ko gisee baax na, buñ gisul ñu xam ne moom gisuñu ko, waaye dañ léeg-léeg ñu ubbi ko, léeg-léeg ñu ubbi ko.
Maanaam daal kon daal mu jàpp ne néeg bii ñuy jàkkaar lool nii ñu nekk, fi la sëñ bu mag bi doon nekk, fi la sëñ Modou Moustapha wàcc liggéey ci saayir.
Waaw, moom mooy néeg bi xam ne moom sëñ Tuubaa daal moom mooy néegam. Am na yeneen kër, waaye fii la am néeg nag. Néeg boo xam ne ni moom mooy néegam. Moom mooy néegam. Sëñ Modou Moustapha Yàlla dogal na bi mu yëgee ci yaramam nag la daal di dugg fii nag, maanaam fa la noppaloo, fa la delloo ca borom moom sëñ Modou Moustapha Mbacké. Xam ne ni moom li ci béréb bi yëpp moo ko daan saytu. Moo ko daan saytu ba ni mu fi bàyyi ko. Sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma moo ne moo ko wuutu ko. Mu wuutoo sëñ Den Xariloo, sëñ Mbacké Madina. Waaw, boo ko defee sëñ Aliou Mbacké ba sëñ Xaadim ba ci sëñ Amadou Muxtaar mi mu yàgg fi lool, dañ koy ñaan mu yàgg fi lool sëñ Amadou Muxtaar. Waaw, suñu borom guddal fanam te wéral ci ay cëram, ndax ku am yërmande la, ku bëgg lu baax la, ku am yërmande la, te mën a boot ñëpp. Waaw, kon nag ñoo ngi ko ñaan fanu gudd, ñoo ngi ko ñaan fanu gudd ak wér. Waaw, du ñu mayoon. Waaw, ci barke sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaw.
Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma mas na la yónni?
Mën naa ko nuyu naa ko de moom.
Ah, donc nuyu nga ko.
Waaw. Gaïndé Fatma nuyu naa ko.
Li nga wax léegi.
Xayru alaali ifsuhu lisaani moo di meloo Cheikh Mbacke fil quraani. Maa ngi siyaare weeru ko Cheikh Mbacke, dellu siyaare alxuraan Cheikh Mbacke ci rek gàmmu Rasulullahi ànd ak Serigne Touba bi isnillahi ci guddi yow ma sëbti jëm ci lëx di la Seyxi Mbacke fekki bàyyam am di bisub keroog yoonu murit xëy ñàkk ku sopp Gaïndé Fatma duutoo banque.
Macha Allah.
Waaw, way gudd la waaye.
Sëñ Mbacke Mohamed nag loolu mën a waxal ci moom?
Mbacke moo xam baax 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 rek.
Baax rek.
Waaw, baax rek.
Sëñ Mbacke soxna.
Waaw, baax rek ak moom ak baax baax rek. Moom daal moom bokk na fi ne ba ni mu dem, waaye baax rek dañ xam ci moom.
Loolu mën a waxal ci Daaru Xuddoos ak solidarité bi fi am, bennoo déggoo seen ku fa bokk ñu jàppale la, taxawu la ci lépp.
Waaw, loolu de moom, loolu moom ci kër gi dañ ko fee fekk. Dañ ko fekk sëñ Moudou Moussa moom, ndax dana wax ne bennoo gi li mu bëgg ba bala koo def ci nun dañoo ànd def benn. Waaw, ba mel ne sayu xat woo xam ne ni sayu xat woo xam ne dañ koo takk. Ndax nee na wenn nee na sayu xat boo ko tasee, kenn ku ne mën a yor ab xat, ab dag, maanaam ab bant, mën nga koo demate. Waaye fekk te ne nii maanaam dañ koo takk ba mu dëgër. Nee na mbooloo sax damm ko da leen di jafe. Ba ko tax ba loolu tax mu ne dafa bëgg maanaam ñëpp ñu ànd def benn, ba loolu tax ñu def Tuubaa kii dayratu bii ñu def mooy dayratu bi ñu def maanaam te jiite sëñ Ousmane Mbacké. Loolu mooy moo boole taalibe yëpp. Xam ne kër gi yëpp rek benn la ñu ba ci kër Darou Ndiaye. Xam nga Darou Ndiaye moom, ñoom ci Darou Ndiaye lépp mu ñu ci sëñ waa Darou waaw. Kon noonu ñaan suñu borom rek dafa ñu toog fii. Xam naa wax ji nag taxu ma yàpp ko lool. Damaa sëñ tu bañ rek. Waaw, waaye maa ngi sant bu baax.
Kon daal sëñ Amadou Mokhtar Mbacke ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ko.
Waaw, ñoo ngi koy ñaan mu yàgg fi lool.
Mbacke yàgg fi lool.
Waaw, sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi lool te ànd ko wér. Ba li ñu bëgg naal, li ñu lëg, li ñu naanal sëñ Touba, suñu borom eggale ko. Kenn ku ci ne bu sëñ Amadou Mokhtar àggale lim yéenee liggéeyal Cheikh Moustapha ba ci barke sëñ Touba, ànd ko sëñ Mountakha. Waaw, ci barke sëñ Touba. Waaw, barke sëñ Touba, barke sëñ Touba, barke sëñ Touba, waaw.
Jërëjëf, kooku mooy sëñ Dame Ndiaye, ñu ngi koy gërëm bu baax, kontaan nañ ci bu baax a baax, di jaajëfal sëñ Moustapha Faye, di jaajëfal sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, sëñ Amadou Mokhtar Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ak képp koo xam ne que yaa ngi ci penc mi, yaa ngi def fii lu baax, yàlla na la Yàlla gën a kàttanal ba lu baax gën la yomb. Sëñ Dame Ndiaye def ñaan.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Laa hawla wala quwwata illa billahi sim. Auzu billahi min ayni soohi wal fahmi soohi wal udwi soohi wa udwaani soohi wa jinni soohi wa jiraani soohi wa xiyaami layli wa xiyaami naar kullum ya rabbal alamina. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi wala daalliin amiin. Bismillahi rahmaani rahiim. Falaq min sharri maa xalaqa wa min sharri ghaasiqin izaa waqaba wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri haaasidin izaa hasad. Bismillahi qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharri naas minal jinnati wan naas. Allahu laa ilaaha illaa huwa la ta'khudhuhu maa bayna aydihim wa maa khalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illaa bimaa shaa'a wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal arda wa laa yahuuduhu hifzuhumaa wa huwa al-aliyyul aziim. Bismillahi jul mulukum salikin malikin king li ilaafi pël xuraysi naar ilaafi wolof rilaata séeréer si tay lawbe wasay fi tubaab fal yëf bu doo tukkulóor raba joola asa soose bayti bambara la si mu lunke at amum xaasonke min joo in ma njaago wa amanu um muuse min xawfim kullu um. Doomu aadama yooyu yëpp yëpp yàlla na Yàlla musal ci ñoom, yàlla na Yàlla musal ci ñoom. Bisimilah mucc rahmaani të réy mi xéewal mu fekk lu baax wute lu bon te sax ci mucc ci ay mbugal keroog bis penc.
Amiin, yàgg fi te wér.